Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zuriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun. Alhamdulillahi zil xufraani wal karami, summa salaamaani adal xalqi kullihimi. Alhamdulillahi ala kulli xaal. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoob lislaam boobu, ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem, te di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk barkeb alxuraanu karim. Yéen ñi nga xam yéen ñu topp suñu seen biir Diwane TV, ñu nga ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàkk àdduna ak àllaaxira, wërsëgu yaatu àdduna ak àllaaxira, muccuk àdduna gu àllaaxira. Yal na saa borom bi dara tawul defal leen jàmm ak teraanga ak wërsëg ak njëgaluk àdduna gu àllaaxira, barkeb Seexul Xadim. Ginnaaw loolu mbokk yi, tey ñu indil leen lu am solo lu doy waar ci ki nga xamante ni bii dafa yoreel nit bor te amagul lu mu ko fayee, te kooka bëgg koo tëj, lu mel ne mu indil ko convocation wala mu pelante ko, xam ne du ko bëgg a yóbbu police wala tribunal, nga xam ne fax dëgg kii moom bañ ta fay waaye daa amagul lu mu ko fayee, te kooka taxawu ko bëgg koo toroxal, na liggéey lii ñuy bëgg a wax ci kartanu suñu borom. Insha allahu rabbi kooko dootu ko tudd, xanaa ma dem ba am nag daal koy fay, waaye nag bu amee na dem fay ji ko, ndax borkat deewaale ko wóorul, te képp koo xam ne deewaale nga bor, bala ngay jéggi saraat danga ko layoo ak ka nga xamante ni moom yëf ya. Insha allahu rabbi. Laata loolu, yéen ñi nga xamante ni bii yéen a yittewoo lu mel ni xeeti la jëm ci football ak wàllum bëre ak xeet yooyu, képp koo xam ne incha allah bëgg na ko, moo xam ni sportif nga boo xam ne jàmbaar nga lool waaye amoo club, wala mbër boo xam ne da ngay bëre te bëgg ko la samp, incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom nanu jokkoo ñu boole la koo xam ne suñu borom am na lu mu ko ci may, incha allahu rabbi. Képp ku ko bëgg rek ci kàttanu suñu borom na dog jokkoo ak ñun. Waaye tam mbokk yi, ñu présenté leen lu doy waar, muy jaaro boo xam ni maa ngi wat ci billahi allazi la ilaha illa huwa, képp ku ko am boo ragalee di nga dem ba teg ko sànni. Li may wax nag, képp koo xam ni am nga jaaro bi, billahi wallahi wa taalaahi, li ma la ci wax boo ko gisul, boo dikkee ma delloo la sa xaalis. 45 000 nag lañ koy defaree, amul avance, amul mala dollil, da ngay joxe ndoo lépp mu mat ñi liggéeyal la ko, jox la sab jaaro. Waaye yow bi nga xam ne dangaa bëgg mbooloo di la dikkal, wala nga bëgg bare bëgg wërsëg la dikkal, billahi allazi laa ilaha illa huwal, boo ko amee di nga ko tekki denc boo amul sens. Lu yéeme yéeme la, waaw. La mu saf nag ko ma ko xam, képp koo xam bëgg nga ko, 45 000 lañ koy liggéey, moom kenn du avance, da ngay joxe ndoo lépp rek, incha allah ñu liggéeyal la. Képp ku ko bëgg na ñëw ci kàttanu suñu borom. Tey leen indil mbokk yi mooy li nga xam ne bii mooy saalikum xukmullahi yaxkamu baynakum wallahu alimun xakimun. Maanaam yow mi nga xam ne bii dangaa leb doomu aadama yoral ko bor, te fax dëgg jamono jàpp na la ba amagoo loo ko fayee, te moom solo na la bëgg laa yóbbu tribunal wala indil la plainte, xam ne dafa laa convoqué police ne danga ma fay sama alal wala ma yóbbu la police. Na nga bind aaya bi juróom-ñaari yoon comme nii nga ko gisee. Juróom-ñaar yépp da ngay ubbi seen miim bi comme nii nga ko gisee. Nga def ci sa tur ak sa turu yaay, sa tur ak ca sant ak sa turu yaay ak santam. Ba pare nga lem ko, nga wut butéel, bu dee butéelu verre nag moo gën, nga butéelu verre bu sell, nga jël kayit gi nga dugal ci, nga tibb suuf def ci, suuf su sell nag lay doon, jël suuf def ci ba mu fees dell, nga tëj butéel bi. Nga jël butéel bi nga sul ko fa sell, fi nga koy sul itam na sell. Insha allahu rabbi, xanaa nga toog ba am xaalis dem fay ko, Waaye moom dootu ko tudd ci kàttanu suñu borom. Waaye nag boo amee dane na nga ko fay ji, boo amee loo ko fay na nga ko fay ci kàttanu suñu borom. Képp ku ko mën a def wala kooko taxaw taxaw dootu ko tudd ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, kon lii la leen indiloon, yal na ko suñu borom barkeel te nangu ko ci barkeb alxuraanu karim, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.